Big up Daara Jolof suma town. Stand up Daara Jolof suma town. Bi mooy town bi may aaru. Jàppu l'islam ba aaru. Gàddu maag dem ba tental. Dama indi li ma leen dencal.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki àddina, mbokki Sénégal, mbokki Daara Jolof. Ñoo ngi leen di nuyu tey fii ci Daara Jolof ci ànd ak Àll bi TV. Tey nag ñu ñëw war leen a defal émission boo xam ne spécial émission la. Tey ku ne xam ne ne Daara Jolof réewu armation la. Daara Jolof armation yi fi yëngu bari na lool, ndax lu mel ne kung fu moo ngi fi, lu mel ne taekwondo moo ngi fi, lu mel ne karaté Shotokan moo ngi fi. Tey nag ñu ñëw fii ci dojo bi nga xam ne mooy Daara Karaté Club di DCK, ci la ñu ñëw, mooy DKC, ci la ñu ñëw di Daara Karaté Club, fas yéene leen wan li nga xam ne moom la dojo bi Daara Jolof bu Karaté Club di liggéey. Nga xam ne ki fi nekk maître di Sensei Yama, tey moom la ñu ñëw fas yéene leen a wan li nga xam ne moom la ñu liggéey. Ndax su ngeen xoolee ci tableau bi, li leen fi indil mooy Daara Karaté Club, dégg nga, mooy DKC, loolu la leen indil. Bu ko defee rek, tey ku ne xam na ne Daara Jolof karaté yàgg na fi, te karaté bi mi ngi avancé bu baax a baax di dox. Bu ko defee rek, comme sama caméraman maa ngi ànd ak moom, damay ànd ak moom rek, bu ko defee ñu dugg ci biir, bu ko defee nag wan leen li nga xamante ne bi moom la waa dojo bi di liggéey. Bu ko defee sama caméraman mën nañoo ànd ñu dugg ci biir, macha Allah, bisimilah.
Big up Daara Jolof suma town. Stand up Daara Jolof suma town. Bi mooy town bi may aaru. Jàppu l'islam ba aaru. Gàddu maag dem ba tental. Dama indi li ma leen dencal. Gàddu maag dem ba tental. Dama génne li ma leen dencal.
Ma wate Geden bara jak sukki laa leen wax. Ich. Avec force. Ni. San. Ma wate Shata uke jak sukki. Ich. Ni. San. Ma wate. Un, deux, trois. Ma wate oi sukki jak sukki. Ich. Oi sukki jak sukki. Ni. San. Ma wate. Un, deux, trois. Ma wate. Ich. Ni. San. Ma wate. Yoi. Ei shuka dasi. Sensei Rei. Yoi. Tekiyaku sodan. Un, deux, un, deux, un, deux. Ich. Ni. Ich. Ni. Ich. Ni. Ich. Ni. Ich. San. Ich.
Dashi, rei, yoi. Allez, ceinture blanche seiza. Shuko dashi, sensei rei, yoi. Kamae la ñuy wàcc. Kamae. Voilà. Avancez shito uke en kokutsu. Ichi, ni, san. Mawate. Un, deux, trois. Mawate. Mawashi geri, utsu uke, gyaku tsuki. Un, deux, trois. Mawate. Un, deux, trois. Mawate. Yoi. Kihon numéro 1. Après kihon numéro 2. Sensei rei. Yoi. Kamae. Voilà. Da ngeen may avancer. Shito uke en kokutsu, nekowashi dashi, utsu uke, kizami geri, gyaku nikite. N'est-ce pas, defoon ngeen ko démb, maîtriser nga ko. Allez, sur, da ngeen ma koy defal première avance bi sur trois pas, parce que dama naan un ngeen def fii, deux, deux temps lay doon, wala ngeen koo jaxase. Shito uke en kokutsu, nekowashi, utsu uke, ngeen def kizami, gyaku nikite. Allez, ichi. Attendez. Ni, san. Gyaku nikite. Un, deux, trois. Un, deux, trois. Mawate. Un, deux, trois. Un, deux, trois. Un, deux, trois. Mawate. Voilà, léegi ichi, ni, san. Mawate. Un, deux, trois. Mawate. Yoi. Iyani sodan. Ta iyani sodan. Benn par benn, dal ak teey. Un, deux, un, deux, ichi, un, un, deux, un, ichi, ni, ichi, ni, ichi, ichi, ni, ichi, un, deux, un, deux, un. Yoi. Shuko dashi, rei. C'est bon. Allez, ceinture orange seiza. Orange sensei rei. Yoi. Reculer leen ba si kii bu noir bi. Allez, kanku dai. Enchaînement. Un, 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 un. Ichi, un, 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 deux. Ichi, ni, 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 ichi, ichi, ni, ichi, ni, ichi, ni, un, ichi, ni, ichi, ni, ichi, ichi, ni, ichi, ni.
Tàccu leen loolu waay. Nii yooy e sukadasi sensei rei. Allez, très bien les, allez, très bien les sensei rei yooy tekiyeku nidan. Benn par benn ngeen moo koy defal, amul juum de, baare door ci kaw la. Allez, ich ni ich ni ich ni ich san ich ni ich ni ich ni ich ni ich ni ich ni ich. Allez-y, tàccu leen nii. Yaay ay sukadasi sensei rei. Allez, César, xale yi dañuy def xale yi sensei rei yooy kamay. Voilà, annoncé sambon kumite. Allez, première attaque, c'est Oisuki Jodan. Deuxième attaque, Oisuki Chudan. Troisième attaque, Majeri Majeri Gedan. Reculé, Shodan aja uke, Shato uke, Fara uke, Jaksuki. Leer na? Ok. H ni san 1, 2, 3. Yooy Sumayni Sumayni. Voilà, Sumayni mooy tourner. Voilà, ok, moo ko tegee ñooyam. Application bi la ñuy def, application bi la ñuy def. Liñ def fii sànq dafa mel ni dañ ko ijji ba pare boole ko. Application bi la ñuy def. Yooy yéen ñooñu si ginnaaw, yéenay waa tóori. Ñi jàkkaaroog man ñooy tóori, ñi sama ginnaaw ñooy ukkee. Donc yéenay wàcc kamaay, yéen yéenay wàcc kamaay. Allez, yooy kamaay. Allez, annoncé, annoncé. 1, 2, 3. Yooy ñi si des ñooy wàcc kamaay. Allez, 1, 2 et 3. Yo, tàccu leen e sukadasi. Allez rey, allez, man ngeen a César. Voilà, donc mini bi moo ngi commencé âge bi permettre nañ ko, mën na nekk ne de 4 ans ba jëm ay 13 ans, 14 ans, 15 ans. 15 ans nag jëm kaw ñu boole leen ci senior bi, mooy mag ñi. Léegi dañuy jublu ci mag ñi. Chaque jour bu mini bi wàccee, seen cours mu ngi commencé 17h30 ba 19h30 ñu wàcc. Su ko defee ñoom ñu jublu ci mag ñi, wane ne DKC muy Daara Karaté Club nekkul ne xale rek la ñuy former, dañuy former ay xale di tàggat ay mag aussi. Su ko defee.
Waaw sensei, jërëjëf. Gannaaw bi ñu seetaanee mini karaté bi nga xam ne ñoom ñooy doxal depuis bi ñu fi duggee ba léegi, mini karaté bi lañ gis, def nañ li nga xam ne mooy kata, def nañ li nga xam ne mooy kion, waaye gis nañ li nga xam ne moom lañ jeexale mooy sàmmoon kumite. Macha Allah, xale yu ndaw taxaw di ko def te lépp set wecci. Sensei, naka nga tàggate xale yooyu?
Waaw, xale yi tàggat yomb na yombul, ndax dañ ne xale xelam loo xas ba dugal ci xelam pour mu génne ko du yomb. Peut-être dugal bi dina xaw a jafe, mais lépp rek pédagogie la ak système boo xam ne moom lañ koy defee, parce que xale jàngal ko nekkul lu jafe, ndax loo xas ba dugal ci boppam bi du gaaw a génn. Moom la ñuy def à chaque fois bu ñëwee fii ñu nekk ak ñoom, loo xam ne rek karaté Shotokan moo ngi koy pratiquer, ñu essayer ko ci ñoom te day jàll.
Macha Allah. Gannaaw bu ñu reculer tuuti rek, ndax fi ñu leen fekk moo tax ñu tëb question bi nga xam ne moom la ñu waroon a njëkkee sax sensei. Waaye suñ sensei suñ la doon laaj tey karaté nga xam ne tey ñu ngi wax ne DKC tey muy karaté club bu Daara Jolof, karaté na mën nga ñuy wax sensei naka la duggee ci Daara Jolof ak yow lan moo la dugal ci karaté ci Daara Jolof laata nga xam ne ñuy dugal senior bi muy mag ñi?
Waaw, dañuy kontaan ci question bi bu baax a baax. Voilà, parce que karaté moom yaakaar naa xaw naa diire dara, ndax ñun à l'époque bi ñu koy def ñu ngi ko gisee ci suñu mag muy Matar Lo, mu nekkoon foyer di ko pratiquer si kin naan Sensei Amen Mbaye. Tey buñ ko xamee ba gis ko ba bëgg ko, c'est grâce à Amen Mbaye.
Moo fa nekkoon foyer, ñu nekk fa ay anciens, ñun ñëpp ñu nekk fa di pratiquer, nekk fa, nekk fa ba si kanam. Gis nga Amène Mbaye génnoon na, ñu nekk fa ak ku naan maître Ousmane. Maître Ousmane pour l'instant tamit nekkatu fi. Ñu nekk fa ak aussi ku naan Baye Laye Diagne, mu nekk ak ñun ba tey bawul. Ku si mel ne yow mi taxaw muy Oustaz Cheikh aussi ak Bouba Ndaw, ñooñu lan fi nekkandoo woon nag, nekk fi te bañ a bàyyi nag, ndax dañ naan affaire boo si nekkee nga gëm ko, bañ a la bàyyi rek te nekk si liñ si nekk nag ba heure bi moo ñu indi lii, ndax bañoon a découragé rek te voilà.
Ba tey bu ñu la gisee tey nga xam ne en tant que nga nekk jigéen yor salle, loolu tey te ñu bëree bëri nangu woon tey ñi nga xam ne ay jigéen la nangu bëgg nañoo def karaté, mais tey ñu bëree bëree bëri tey CNG nangu woon tey ay jigéen di dugg ci salle di def karaté CNG.
Waaw, loolu moom dañ siy gis lu bëree bëri, parce que en général dañuy jàpp ne sport moom góor rek ko war a def, rawatina nag karaté. Soo ne karaté ñu ne yow da ngaa waaye di yëfu góor yooyu ngay def, alors que bañ nañ ko ba dañ ne karaté moo nekk discipline si aar yi bu gën a jigéene. Voilà, dañ koy conseil que ni jigéen war na ko mën a def, góor war na ko mën a def, ndax ku jigéen góor ki dafa ñëw di jàng nu muy aaree boppam, ñu nit jigéen ñi dañu war a dem jàng nu ñuy aaree suñu bopp, rawatina jamono éducation bi ñu fiy jëlee. Man damay faral di wax ni képp koo xam ne bëgg nga sa doom ji jigéen am dignité, am savoir vivre si jamono jii ñu toll, inscrit ko si saalu yi pratiquer arts martiaux, ndax da nga si jëlee jikko joo xam ni du la permettre ngay mel neen li si mbedd mi, voilà.
Jërëjëf CNG, jërëjëf. Tey nag ñu ànd ak waa Àll bi TV, tey ñu ñëw seet si waa salle bi nga xamante ne bi Doso di karaté club bu Daara Jolof. Tey ñoom ñoo ñëw, ñu ànd ak sama caméraman yi nga xam ne tey fu ne la ñu dem, macha Allah, nga xam ne ñu ngi ñaan site bi gën a avancé. Tey ñu ñëw fii ngir lan? Ngir couvrir entraînement bi nga xam ne tey moom la ñëw jël si ko. Bu ko defee rek dañuy jël léegi nag li nga xamante ne bi mooy le senior. Bu ko defee ñu dugg, ñu jël leen, après am na question yu des, après incha Allah taala ñu dugg ci yeneen question yi. Bu ko defee rek sama caméraman Cheikh Da ñu jël rek senior bi, bu ko defee ñu dugg ñoom it ñu indil, xam naa ñoom moom dana saf sap, dana neex lool. Bu ko defee seen rek, bu ko defee nga dugal senior bi ñu commencé. Bi ñu taxaw nag, ñii ñoom ñooy, ñii ñooy senior bi nga xam ne ñoo fi nekk, ñi ñooy supérieur yi salle bi. Nga gis ni maître Bouba Ndaw mu taxaw ak maître Ousseynou ak maître Maodo, maître Aline borom ceinture marron yi, macha Allah, ñoom ngeen gis ni ñu taxaw tey. Ñoom nag ñoo leen fi war a indil entraînement boo xam ne macha Allah tey ñëpp xel yëpp daan ci bég, ñëpp daan ci kontaan. Ngeen gis ni ki nga xamante ne bii moo taxaw ci seen kanam di maître Yama. Ma bëgg caméraman nga jëlal ma kii mooy maître salle bi di maître Baye Lay, di maître Baye Lay Diagne, moom mooy sensei tey, moom mooy yor salle bi instant bi ñu nekk nii, moom ak maître bu jigéen bi di maître Yama, ñoom ñoo yor salle bi, macha Allah. Kii mooy maître Baye Lay. Bu ko defee rek xam naa ci kanam tuuti ñu dugg ci entraînement yi, macha Allah. Sensei, fekkee pare nga, bisimilah, ñu dugg. Aha.
Lu mel ni si historique gu karaté, ndax bu ne historique gu karaté mooy kion de base, dañu bëgg a wan ne gars yi karaté du loxo kii dong, du baare dóor dong, ndax am na lu am solo lu si am muy kumite. Kumite pour par exemple bu ñuy préparer suñuy athlète ñu dem compétition, kumite la ñuy def, wàllam xeex moom dinañ leen si woon tuuti technique, si mag ñi lañ ko mën a pratiquer, ndax xale yi tollugul âge pour dem compétition.
Kon loolu li xale yi doon def daal, maanaam mag ñoo koy tekki daal. Man nag mag ñoo ko, mag ñi mën nañ ko te incha Allah daan ko tekki ci biir entraînement bi ñu xool. Bu ko defee acca sama caméraman ñu dem. Ki wadda si kamay.
Big up Daara Jolof suma town. SNL Daara Jolof suma town.
Owe sukki jaka sukki. Soto. Soto kan. Ish, yoi. Kamay. Sankutsu dashi.
Kiba dashi a utsu uke.
Big up Daara Jolof suma town. SND Daara Jolof suma town. Bi mooy town bi mooy aaru.
Kiba dashi a soto uke. Gyaku tsuki.
Dama indi li ma leen denc.
Aya, oe tsuki, gyaku tsuki. Iya. Mawate. Avec oe tsuki, gyaku tsuki. Yoi. Yoko jeri, gedan barai, shintai, gyaku tsuki. Yoko jeri, gedan barai, shintai, gyaku tsuki. Iya. Iya, kiai fort. Mawate. Waaw, li ñu seetaan lii mooy kiai yi nga xamante ne bii, kihon yi nga xamante ne bii moom lañ xale yi doon joué ci kaw tatami bi. Bu ko defee nag, ñu am léegi lenn loo xam ne bëgg nañu ko won. Mu mel ne sensei, naka nga entraîné ñii nga xam ne kiai yi nga xamante ne bii seen kiai moom fort na lool. Kihon yi nag, maanaam kiai yi, maanaam li ma gën a neex mooy kiai yi ni ñu koy yuuxoo moom neex na ma la. Waaye yuuxu yi moom lan moo ko ci waral, sensei?
Waaw, yuux yi dafa bokk ci entraînement yi, da see bokk. Bañ nañ ko ba boo demee compétition sax, lu mel ni kiai bi boo ko deful kenn du la marquer point, parce que motivation la ci élève. Da nga war a def, boo defee mouvement bi ba dem ci troisième fi ngay war a arrêté, nga génne énergie bi. Kiai bi du nekk nekkul loo xam ne lu ñuy négliger, nekkul loo xam ne lu war a foowee la, parce que li nga dencoon ci biir la. Bi nga demee nag ba nga xam ne yaa ngi bëgg a jeexal mouvement bi ngay def, il faut nga génne ko, il faut nga génne ko.
Waaw, xam nga li tax ma laaj la kiai yi, ndax ñu bëree bëri tey sama saar gi ak ñi dox ci mbedd mi, ñoom dañuy jàpp ne yuuxu yi ñoom pour fo moo tax ma ñu di ko def, moo tax ma njëkk laa laaj sax question boobu, sensei.
Ah, du fo de, du fo, lu am importance la, lu am loo xam ne tey boo ko deful compétition nga perte sa point.
Moom même moom yuuxu yi soo ko deful da ngay perte ay point. Ah.
Dafa am lu muy def, parce que nekkuma rek di entraîner jël sama énergie bépp naj ko ci biir. Day am à un moment donné da nga koy soxlaa génne. Kiai boobu ngay def moo koy souffler, moo koy génne, moo koy dégager, voilà.
Beneen bi ci des mooy li ñu doon def ni, sensei, ndax mën nañoo xam lan lay joué ci karaté?
Lim si joué moom moo ëmb karaté. Kihon yi ñuy def moom moo ëmb karaté, parce que sans les kihon doo mën a def kata bu baax, doo mën a def aussi combat muy kumite, doo mën a def self défense, parce que kihon yi moom lañ boole def si, créer si ay kata, moom la ñuy jël aussi di ko utiliser, man see barrer, man see défendre suñu bopp. Kon mënul nekk karaté sans kihon de base.
Kon daal li ñu doon wax ni lii daal mooy loo xamante ne bi ku ci jaarut moom mënuloo karaté. Li Ku ko mënu
Mën naa ne mënoo karaté. karaté. Ku ko mënu mooy fondement bi.
Mooy fondement karaté. Léegi nag bu ko defee, léegi nag am na lu ma la bëgg a laaj, mooy affaire yi nga xamante ne bi mooy suñu buuse di war a def karaté, war a xeex. Xaw ma nu ngeen koy tuddee, foro desi, yaakaar naa foro desi kamae.
Waaw, parce que bëgg nañoo xamal ne gars yi ñun ñoo ngi préparé pour ñëw dal seen kaw.
Waa sensei, loolu moom maanaam da ngay def lu la neex wala yow wala dafa am da nga koy jàng ba mën ko, wala daal da ngay tëb tëb rek commencé? Ndax damay gis karatéka buy xeex day tëb di buuse dem ak a ñëw daal, loolu daal ba sax kuy xeex sax ba ci mbedd yi da nga gis sax kuy tëb, sensei.
Boo defee lu la neex, boo demee si kaw tapis ñu wàcce la nga toog de. Si règlement lañ koy teg ak temps ak heure. Bouger ko, jàngal la bouger fii si salle bi, jàngal la les techniques, nga boole si sa physique bu dëgër, boo demee compétition indil ñu médaille.
Waa sensei, kon bu ko defee ñu wan ñu rek foro desi kamae yi nga xam ne moom la ñuy war a def, ñu xool caméraman, bu ko defee nga jëlal ma rek li nga xam ne moom la ñu war a def mooy foro desi kamae, mooy déplacement, naka la ñuy combattre. Mu mel ne loolu la ñu war a def, sensei, bu ko defee ñu jël ko caméraman, fee ñu jël ko caméra.
Indi li ma leen denc. Gàddu maag dem ba dent. Dama génne li ma leen denc.
Ya. Foro desi kamae. Ya. Maite gyaku tsuki. Avec foro desi kamae. Déplacement combattant. Sensei d'épée. Iya, poussé. Maite gyaku tsuki avec mawashi geri. Maite Maite Jakosuki avec Mawashi Geri. Jia. Trois kiai, kiai four. Us. Us sensei, us sensei.
Laal kumite, dañu bëgg ñam, ñoom it ñu ñam tuuti kata, parce que li xale yi di jàng rek amul programme mag, amul programme xale.
Us sensei, us sensei, dagguma la, est-ce que ñaar mënuñoo taxaw defal ñu, wan ñu li nga xam te ni bi moom la doon des muy frais de kamaay bi, ndax gis naa ñu door Maite, door Jakko, door Mawashi Geri. Est-ce que ñaar mënuñoo taxaw wan ñu loolu, sensei? Incha Allah, waaw, na ñaar taxaw wan ñu, ndax loolu moom bëgg nañ ko lool, ñu wan ñu ko lool. Kora Mawashi Geri. Ya. Maite Jakko. Us. Us. Ippon kumite. Ippon kumite. Mae geri. Ya. Uwa. Ish. Usa.
Big up Daara Jolof suma town. SND Daara Jolof suma town. Bi mooy town bi may aaru.
Sikodachi, Sensen Rei. Yoi. Kata supérieur. Kankuso. Ish. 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 Ya. Ya. Kata supérieur. MP. P. Ya. Ya. Deux, trois. Deux. Ya. Ya. Kiai four. Un, deux, trois, quatre, cinq. Ya. Applaudissez. Ya. Ouah. Ya. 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 Yi. Applaudissez avec MP. Avec MP, avec MP. Yëf yi mi ngi bëgg a féete boor.
Comme niñ leen ko waxee woon ci commencement bi rek, tey arts martiaux yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Daara Jolof, mu mel ne tey comme niñ ko waxee woon, lu mel ne kung fu moo ngi ci Daara Jolof, lu mel ne taekwondo moo ngi ci Daara Jolof, waaye lu mel ne karaté moo ngi ci Daara Jolof. Tey nag ñu seet si woon dojo bi nga xamante ni bi mooy DKC, di karaté club bu Daara Jolof. Tey moom la ñu seet si woon, ànd ak Sensei Yama bi nga xam ne moo jiite tatami bi. Bu ko defee mu mel ne sama caméraman, gis nga li nga xam ne moom la waa dojo bi liggéey ci wàllu kihon, ci wàllu kata, ci wàllu kumite, ci wàllu ba tey bunkaay yëpp indil nañ ñu ko. Mu mel ne Sensei, tey ñi ñu ngi la doon laaj ay questions yoo xamante ne bi bëgg nañ la ko laaj ba tey jeexagul. Sensei, comme tey ni ma la doon laajee ne la ndax Jolof am na ay doomu Jolof yoo xam ne tey mën nga faa dem ñu nekk ay bonne volonté mën leen a dimbale, Sensei, ndax yéen a ngi def gëstu yooyu, Sensei, ci ñoom?
Waaw Cheikh, gëstu yooyu ñoo ngi si depuis lors, depuis bi dojo bi affilié ba pare, ñoo xam ni tey dañu war a préparer pour mën a dem compétition te amagul matériel yi ñu soxla yëpp, ak problème local aussi sollicité nañ ko fu nekk, ndax boo gisee foyer fi la ñu boole woon ñoom ñëpp. Mais danañ dem ba benn instant bu fekkee ni taekwondo yi ñu toll nii lan yor, kung fu kaay yor ñu toll nii, ñu ne ñu yor ñu toll, est-ce que dinañ fa xaj? Ba pare problème courant posé na fa problème, problème mu ndox aussi posé fa problème. Doo yor ay tout tànk ba pare nga dajale leen fu amul ndox ak fu amul courant. Donc loolu moom appel bu may lancé la aux autorités de Daara. Nekkul ne loo xam ne ñun karatéka yi rek ñoo ko yayoo. Damay wax au nom de tous les budoka de Daara, ñoom dama leen di waxaale suñuy naataango. Yayoo nan aussi benn lieu boo xam ne ñun ñoo ko bokk, parce que dañu war a xam ni ñun si jeunesse su Daara bi lañ bokk, te ëllëg fii ku fi falu ñun ñoo leen di fal. Soo compté li nekk fii lépp si ay mag, képp sooy génne ñu fi dëkk, ñu fi dëkkul fii daara gi ay 3 la ñuy doon, ay 4, te ku fi nekk ba am fi domicile man na ne fi la dëkk. Donc ñoom ñoo ñu war a teg loxo, épaule ñu ñuy jàppalee ASC Daara bi di ko jàppalee neneen ak ñeneen. Ñun ñi dañu see war a teg loxo ndax si jeunesse bi lañ bokk, yayoo nañ ko. Centre culturel moo ngi fi, yeneen lieu moo ngi fi. Bu ñu joxee parc boo xam ne defuñ si dara, mën nañ koo defaral suñu bopp ñu nekk fi. Voilà, loolu daal la ñuy lancé autorité.
Macha Allah Sensei, mu mel ne yéen sànq yaa ngi wax ne yéen a ngi waajal ay compétition ci biti yoo xam ne yéen a ngi koy waajal mën région bu Louga, yéen a ngi koy waajal Louga. Sensei, mën nga ñëw wax compétition yi kañ la ak naka ngeen koy waajale jamono bi ñu toll nii?
Waaw, compétition dafa am lu muy laaj d'abord bala nga see dem. Mënuñu ne compétition bi suba la rek nga jël sa oto gaare yéegal say athlète. Dafa am lu muy laaj, processus la, dafa am lu muy tegee. D'abord première préparation bi ñu ngi ko tuddee préparation physique générale, parce que sa athlète mënoo xëy xëy rek yanu ko yóbbu alors que am na lu waroon si moom te liggéeyoo ko. Boo demee da nga koy lor, ndax athlète bi d'abord bala moo yéegi war nga xam ban genre xol la am ak xol bi li nga koy teg ndax attan na ko wala attanu ko. Te loolu coach bi moo koy liggéey si biir dojo bi ba pare. Bu ne compétition par exemple jàpp nañ ko fii un mois, 2 mois, donc si un mois yooyu ñu ko jàpp, avant ñuy egg si dernière semaine bi, physique la ñuy liggéey ba tenir ba taxaw ba pare, nga doog leen dugal si biir dojo bi, si kaw tatami bi, ñu liggéey lu mel ni technique ak stratégie tactile aussi bokk si. Boo paree nga doog a def psychologie muy mental bi. Su ko defee boo ko yóbboo rek di nga si am ndam, ndax dafa laaj taxaw daal, athlète dafa laaj taxaw, voilà.
Jërëjëf Sensei, mu mel ne tey comme ni ñu ko waxee woon nag ci commencement bi rek, ànd ak Àll bi TV tey ñëw ci fi nga xamante ne bi mooy DKC, di karaté club bu Daara Jolof. Tey ñoom la ñu seet si woon. Sensei, tey lan mooy sa kàddu gu mujj?
Voilà, waaw, dama leen di sant bu baax a baax a baax a baax, di leen remercier bu baax a baax, parce que yàgg nañu def fii, yàgg nañu karaté fii te mosuñu gis benn chaîne boo xam ne ñëw na fii di ñu jël. Donc lii di Àll bi TV dañ koy ñaanal mu nekk chaîne nationale comme ni ko yeneen télé ni yeneen télé nin mel, ñëpp di leen seetaan. Dana leen koy ñaanal nit ñi di leen ko seetaan, di leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen remercier bu baax, di la remercier yow mi ko dox ba mu egg si fii ak suñ sensei bi fi jóge muy sensei Baye Laye, parce que mën nañ ne lépp moom la, lii lépp moo ko waral, ak Elimane Sarr moom la nommé suñu président, ainsi que suñ supérieurs yi nekk fii ak élèves yi aussi, ñëpp ñoo ngi leen di sant di leen gërëm.
Jërëjëf Sensei, jërëjëf Sensei Yama. Comme ni ñu ko waxee woon ci commencement bi, moom moo nekk Sensei Yama. Xam naa Sensei Yama, dama lay béy rek nga woo benn élève, nga jox ñu benn technique de benn self défense boo xamante ne bi moom la ñuy def leçon de jour, boo xamante ne bi ñun ak ñiy seetaan Àll bi TV ñëpp daan ci mën a jëfandikoo, yóbbaale ko Sensei. Bu ko defee da laata may tàggatoo rek, nga xam ne moom la ñu tëj émission bi. Sensei, jërëjëf Sensei, jërëjëf waa Dojo bu Daara Jolof, jërëjëf waa DKC muy karaté club bu Daara Jolof, jërëjëf Àll bi TV, jërëjëf ñi nga xamante ne bi ñooy suivre Àll bi TV ñëpp ci bitim réew ak ñu nekk Sénégal, nga xam ne macha Allah Chaîne bu ama ama am solo la, di liggéey liggéey bu rëy a rëy, nga xam ne képp kuy dox, képp ku nekk ci Jolof rek wala ci Sénégal, yaa ngi ci gis sa bopp, macha Allah. Bu ko defee ñoo ngi ñaanal Àll bi TV, suñu caméraman yi nga xamante ne bi ñoom la ñu àndoon ak di Serigne Cheikh Daay, waaye ànd ak suñu théâtre kat, waaye suñu lépp di Galo, nga xam ne moom macha Allah, ku leen seetaan rek xel yi bég, ndax fii may wax ak yow nii, fu ne fu ne ci àddina bi ñoom ña nga fay dem, ñi ñaa ngi leen fay seetaane ci àddina bi, te ku leen seetaan kontaan, macha Allah. Yàlla na Yàlla fay leen. Bu ko defee rek, xam naa Serigne Cheikh dañuy def rek li nga xam ne mooy leçon de suba, ñu tëjee ko jotaay bi. Jërë ngeen jëf Àll bi TV, jërë ngeen jëf suñu caméraman, waaye jërë ngeen jëf suñu auditeurs yi nga xamante ne bi ñoo ñuy seetaan fu ñu mën di toll, di ñu bàyyi xel, di ñu déglu. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh taala wa barakatuh.